Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñëw pour jox leen seen ñetteelu cax, waaw, ci chaîne bi ñu naan Math Academy. Cax bi nag, incha Allah dinañ ko tekki fii ak ñaari ay bis, waaw, mu tolloog le 23 ci weer bi. Waaw, cax bi lii la, dafa am njëgu benn lam bu bëgg a xam lu muy jar. Lam boobu nag kii moo koy jënd, kii dañ koy wax Aïcha, Aïcha lañ koy wax. Mu bëgg a jënd lam ci benn bijouterie, waaw, maanaam fu ñuy jaaye lam yeeg caq yeeg yooyu. Fa la dem pour bëgg a jënd lam. Foofu nag dafa am benn modèle lam boo xam ne moom la bëgg, mooy modèle bii ngeen di gis, bii la Aïcha bëgg. Waaye bii nag daf ci am ñetti modèle bi moom ñoo ko yem, waaye ni ñu bindoo, maanaam liñ ci def ci or wala argent ak bronze yamut. Waaw, léegi lii moom xam nañ ko, xam nañ ne bu njëkk bi, modèle bu njëkk bi mi ngi jar 45 000 francs, maanaam 9000 ci wax wolof, loolu lay jar. Boobu nag soo ko xoolee am na 4 gramme or ci lam boobu, 3 gramme ci weñ guñ naan argent ak 5 gramme ci weñ guñ naan bronze. Waaw, moom mooy façon lam bi, mooy type bu njëkk bi. Waaw, bii moom lii lay jar. Ñaareel bi moom 6000 lay jar. Moom 2 gramme or moo ci nekk, 4 gramme ci argent ak 6 gramme ci bronze. Waaye nag Aïcha ñaar yooyu du bëgg leen a jënd. Moom bi mu bëgg a jënd mooy ñetteelu modèle bi. Waaw, ñetteelu modèle bi la bëgg a jënd. Ñetteelu modèle boobu nag moo xam moom la ñu bëgg ñu xam lu muy jar. Moom la ñuy wax modèle type 3 bi, lu muy jar. Moom li mu am ci or, modèle lam boobu toll na ci 5 gramme or, argent toll na ci 5 gramme tamit, bronze mu toll ci 8 gramme. Léegi nag ñuy laaj Aïcha ñaata la war a fay pour jënd lam boobu nga xam ne moom la bëgg, maanaam bi am 5 gramme or, 5 gramme ci argent ak 8 gramme ci bronze. Waaw, lii mooy caxu tey bi. Incha Allah, comme niñ leen ko waxee, dinañ leen indil tontu le 23 ci weer wi. Jërë ngeen jëf, dama xéewal.